Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu doon koy waxee saa su ne, comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, partager, like, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo si wàllum économique. Di ngeen si ñëw premier ministre Ousmane Sonko demam fële sa Turquie, retouram ak ay yeneen i mbir yu ama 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 am solo yoo xam ne nag ñu ngi koy amal. Dinañ si ñëw ànd si ak patriote yi, révélation yi nga xam ne amal nañ ko, waaye tamit petit débat boo xam ne rek am na si ni réew mi di doxee si wàllum économique, ndax gars yi wala premier ministre Ousmane Sonko jamono bi li nga xam ne mooy koy def dina nekk luy amal njariñ réew mi am déet, wala lu si mel ne xew. Loolu lépp dinañ si ñëw mbokk yi si vidéo bi ak ay analyse yu ama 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 am solo.
Ousmane Sonko de, dama jàpp ne ku am xel tuuti àndoon ak moom, votel ko ba mu ñëw nguuru, ba mu ñëw ci nguur gi, bu amee xel tuuti mu ñëw présenté la maanaam lu mu fekk ci réew mi, situation économique bi mu présenté la ko. Bu amee xel da ngay naan kii ak effort yu muy def pour redresser économie bi, bu amee xel da ngay naan kii dinaa ànd ak moom, parce que dara gënul normal ci dëkk maanaam ngay def une politique de transparence, ah nga xamante ne lépp looy dañ koy teg ci dëgg di leeral, xam nga li nga ko fekk wax ko nit ñi, bañ a nekk ci tappale, donte day metti sax, mais maanaam nit ñi dañu ànd ak moom parce que xam ne kii dëgg ku dëggu la. Kon loolu ku ànd ak am xel tuuti day gën a maanaam day gën a jàpp ne kii dañ ko war a dimbale, jàpp gën ko jàppale, gën a nekk ak moom. Te li mu lay wax nii da ci kanam day gën a leer. Malgré ça il fait des efforts, te ñu ngi gis effort yaa ngi commencé kii, mu ngi dem di def ay partenariat, di signer accord pour maanaam redresser l'économie. Te loolu moom kenn mënu ko bañal, te mu ngi koy réussir. Oui, dina xaw a jafe nag, mais boroom xel yëpp xam nañ ne kii Baraka moom la àndal, Baraka la àndal de. Fu mu génn gars yi ñëpp, xale mag mag ak ndaw ñëpp, sëriñ si sax dañ ko xamal loolu. Waaye parce que xam nañ ñii du neen, te lii du loo xamante ne nit moo ko liggéey, mbirum suñu borom la, du bare bare boo xamante ne nit moo ko travail, déedéet, suñu borom la. Ousmane Sonko Yàlla dafa yàgg waajal boppam, Yàlla nag gis dëggu boobu ànd ak moom ci loolu. Waaye leen caaxaan. Waa léegi nag réew mi buy dox rek, yow supposons yow amul problème économique, amul de endetté wul, réew mi buy dox rek amul endetté wul. Abdou Aziz, yow xam na sa analyse yooyu foo ko jëlee. Doo gis benn économiste boo xamante ne maanaam day naan parce que réew bi am na dette rek, endetté wu na rek, maanaam dara du dox. Déedéet, mu ngi dox kañ, parce que mën nañ utiliser ay voies, ay moyens yi nga xamante ne mën nañ def bay génne xaalis, doxal lu ñu mën nag. Mais seen grand maanaam projet yu mag yi pour ñu financer ko day jafe nag, nañu wax dëgg. Te loolu ñu ñoo ko wax, maanaam ay institution financière ñoo génne naan ñun dette bi mu ngi à 119%. Barclays Bank moom la indi, nee na dette bi mu ngi à 119%, dañ ko sous-évalué woon sax. Léegi nag nga naan yow loolu kiiwul, parce que yow yaa ngi jël avion di voyager, di signer ay partenariat, di dem maanaam des tournées diplomatiques, nga naan loolu daf amul problème. Ah man bañ bàyyi dañ bàyyi caaxaan caaxaan. Abdou Aziz, c'est que da nga war a comprendre tey jii, da nga war a comprendre benn affaire. Gis nga économie nu muy doxee, da nga ko boo ko comprendre nga noppalu, mais boo ko comprendre da ngay toog di tergiverser rek. Ousmane Sonko lu mu wax dafa leer, amalu ko njariñ aussi mu toog foofu naan dëkk bi dafa endetté wu te endetté wul, ban njëriñ la am? Gisoo coono yu mu ci daj ak nuñ ko ci contredire yenn saa ñi nga xamante ne kulunaay nuñ koy contredire. Kon loolu ban sens la am? Lu bu nekkoon si normal kañ mu ñëw wax ko, man mu ñëw wax ko léegi mu léegi réew mu ngi normal, teg fu mu war a teg tànk, dem continuer, loolu du problème. Xanaa loolu ci lay gën a noppalu sax ko wax ji muy génne muy suscité nii. Am na loo xamante ne nag nit kese moo ko mën a comprendre aussi, parce que man du ma jaral lenn tey jii ma gis loo xamante ne nag ma la man nekkul pare ma koy wax pare te muy indi ay coow yoo xamante ne suba ba suba ngoon matin midi soir moo ma ne lii du dëgg ba pare, ma ne du dëgg ba pare, ma koy wax ba pare mu indi coow. Boo gisee muy indi coow li kañ, parce que moom xam na dëgg la, moom teg ko ci table bi nit ñi waxtaanee ko. Mais malgré que yéen kulunaay da ngeen di siisu bañ, mais loolu dëgg nag. Abdou Aziz, man Yàlla def ma xamante ne def ma ko may, man gëm naa loolu te dem koy gëstu.
Gis nga, waxuma la situation économique Sénégal sax, mais la macro, côté macro, maanaam l'économie en général du monde nu muy doxee, xam naa ci difficulté yu mag la ne. Boo demee dëkk yi gën a développé sa lii di États-Unis, Chine, seen rapport ak les BRICS, avec un nouveau système bi nga xam ne dañ ko bëgg maanaam bëgg a changer, indi beneen système boo xamante ne nit ñi dañ une autre forme d'économie, yëpp dama koy gëstu te am naa lam Yàlla lu ma ci xam. Kon donc Sénégal bu amee bu échoué ma ak avec cette situation qu'on a trouvé sur place, loolu ma jaaxal, du ma mën a jaaxal benn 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 yoon. Damay comme damay jàpp c'est normal. Ku ko xamul nag mën na toog foofu naan di wax, mais man de leer na ma ba leer na lii tey jii amuma kenn mënu ma préparer ci lenn, parce que damay def ay analyse, di gis, di gëstu, di def ay recherche ci économie nu muy doxee. Yaa may dégg? Kon donc ñu mën a am ci résultat bu ñu defee maanaam des avancées ba réussir le pari ci laay ne dëgg dëgg dëgg, ces gens, c'est des génies, ay génies lañ, parce que ñu ngi utiliser des voies et des moyens pour mën a génn situation bi malgré fi ngeen yóbbu réew mi. Loolu moom amul demal te ñëw. Loolu moom boo bëggee ñu teg ko ci table waxtaanee ko, c'est très facile. Abdou Aziz, de un fi may commencé nga naan ban réew nga gis bu dul leb, bu endetté wul. Abdou Aziz, gis nga lii mooy wane ne yow lu bari ci économie xamoo ko, Yàlla xam na xamoo ko. Yow c'est États-Unis ci boppam, première puissance du monde, bo maanaam borom ngay tekkale ak boru Sénégal. Sénégal ban secteur maanaam la lay maanaam ban quelle est son économie, seen économie nan la? Économie avancée la wala un pays pauvre? Parmi les 25 pays les plus pauvres nga may tudd de, nga may naan mu endetté wu amul benn problème. Yow bu doon yow da ngay endetté sax, nga koy dugal foo xamante ne mu doon une dette utile boo xamante ne da nga koy utiliser dans des projets viables boo xamante ne day mën a suqali koomu réew mi, nga mën a fay maanaam bor boobu. Yow sa économie mi ngi nii xalangu, amoo ay maanaam structure, une économie structurée, une très bonne économie boo xamante ne mën a pousser ton pays vers un développement. Lu may comparer ak États-Unis bi nga xamante ne maanaam c'est la première puissance du monde, une économie assez solide avec sa propre monnaie, c'est une monnaie de référence mondiale, moom la ñuy defee les échanges mondiaux. Nga may tudd dëkk yooyu nga xamante ne dem nañ ba pare. Aussi xamal économie nu muy doxee, boo ko xamul nag bul sonal sa bopp. Ñun kañ bu ñu ñëwee aussi, bu ñu endetté kañ, bu ñu endetté, bu ñu ñëwee fekk fi dette, am na ay une façon plus intelligente d'agir bi nga xamante ne day wuuteeg ni ñu ko doon defee yéen seen bopp. Ñun ñu koy defee ñun tey jii à travers maanaam de maanaam regrouper les ressources internes. Loolu la ñuy def, maanaam les ressources internes moom la ñuy, loolu la ñuy ressusciter. Ñi nga mën nañ jëlee xaalis, levée de fonds en interne, mën nañ aussi utiliser suñu ressources naturelles, mën nañ aussi de signer des partenariats yoo xamante ne maanaam du maanaam dañuy allonger maanaam échéance yi ba mu gudd, li nga xamante ne mën nga entre temps mën nga récupérer lu bari, mën nga redresser lu bari. C'est ça l'intelligence, une façon d'emprunter de l'argent. Loolu boo ko xamul nag ma xamal la ko, te loolu boo ma ci toppee tey jii yow doo dem, parce que loolu maa la gën a xam, maa la gën a gëstu. Abdou Aziz, wallahi sa analyse c'est trop légère, c'est des analyses trop trop légères ngay indi vraiment. Parce que Abdou Aziz, gis nga investissement du question maanaam yow defal nga ay tali, du question naan defal nga ay lii ak lii. Xam nga lan mooy problème bi? Il faut boo dee un vrai économiste mooy lan le coût de ces investissements, ñaata la dikkee. Loolu da ci dafa am solo trop. Xam nga yow boo ne ñii dañoo am sens, mais nag ban sens lañu am? Parce que fekk nañ pétrole ak gaz, nuñ nan lañ joxe contrat yooyu. En plus de cela, yow tey jii bor boobu moom kañ la ñuy fay maanaam autorité yooyu ñuy defal noonu, à quel prix? Pont yooyu ñuy defal, c'est à quel prix? Loolu moo indi surendettement bi nag, te loolu nag mënoo ko régler du jour au lendemain. Loolu nga war a xam booy analyser, da ngay analyser d'une manière maanaam profonde li nga xamante ne lii mooy dëgg. Parce que xam nga lan la, yomb na trop nga teg ay infrastructure, ngay tabax ay tali, affaire yooyu, mais nag da nga war a xam à quel coût, à quel coût. Yow bu ñu nekkoon sa kër, kër gu rafet nga defal ne kër gu rafet, kër gu yànj bu rafet sax, mais boo ñëwee nag mu wóolu ne kër gi nag tey jii dafa da nga war a dëkk ci kër gi, da nga war a dépenser wu, da nga war a fay ndox, fay courant, doxal kii mais kër gi. Léegi ñu ne la kër gi nag luñ ko defaree dafa jéggi dayoo, moo wóor la ne yow sa mënatoo fay courant, mënatoo fay ndox, mënatoo fay leneen ak leneen. Kon loolu la sa xol lu muy mel.
Kon da ngay teg maanaam ay ati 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 at ci jafe-jafe kese ngay dëkkee. Doo lekk ba suur, doo naan ba màndi, doo dëkk, doo am courant bu doy. Parce que lan? Li nga bor moo bari. Loolu nga war a xam, loolu c'est ça nga war a xam. Mais yow li nga analyser ni foofu da nga naan defal nañu, defal ñu, c'est à quel coût? Coût bi daf ci am solo. Li nga dépensé maanaam pour defar loolu, il faut nga réfléchir aussi. C'est trop facile quoi. Yow li ngay wax ni dafa yomb trop trop trop, dafa léger. Ñi nga xamante ne amuñu maanaam xel bu xaw a màcc ci économie bi ñooy waxee nii. Mais yow boo mësee dem mu def investissement sax, war nga mën a xam ne tey jii le coût de l'investissement, loolu da lay dimbali ci lu bari. Xam nga bu dee coût bi nu mu gën a minimé, gën a la yóbbu efficacité li nga bëgg nga mën ko am. Xam nga c'est rapport qualité prix, loolu da ci am solo. Mais yow xooloo loolu, da ngay naan qualité bi rek, ana prix ba? Waaw, bàyyi li ngay def yow tam.